Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Mbokki jullit yi, alazhartouba.com mi ngi dellusiwaat ci seen émission naafilay weeru koor. Tey jii nag ñu nekk ci guddik 27. Ñu wax nag guddik 27 ci weeru koor, képp koo xam ne nii julli nga ci 12 rakka, 10 rakka, te rakka bu ci nekk nga jàng ci fatihatul kitab benn yoon, jàng ci inna anzalnaahu 10 yoon, nee na loolu ku ko def diis na ko bindal tuyaaba ju toll ne li mu bisi àdduna yépp. Nee na te bu dee ba dekki ca mbooloo may dar yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama lañ koy boole. Ma baama dellu baamu ko, guddig 27, ku ca julli 12 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci inna anzalnaahu 10 yoon, nee na bu diis na ko bindal tiyaaba ju toll ne li mu bisi àdduna yi, te bu dekkee ca mbooloo may dar yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lañ koy booleel. Kon yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp, te defal ñu tawféex bañ mañ koo def bi jaahi Seex al Xadim radiallahu taala anhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.